Atum 2021, seen site d'information Sine TV nekkee fii ci diwaanu Fatick indi leen lu bees tàkk, lépp lu jëm ci wàllu sport, culture, éducation, santé ba ci politique wala sax information. Sine TV am ci beneen taxawaay bu bees ci atum 2021 bi. Ñu leen di proposer ay vidéo yu mucc ayib yi nga xamante ne dafay topp lépp lu jëm ci wàllu actualité. Sine TV nekk fii ci diwaanu Fatick, toogal fi région bu Fatick ak Sénégal. Sine TV, jokkoo jàll.
Salaamaaleykum waa Fatick. Tey bu leen gisee suñu teewaay fii, dafa am lu ko waral, ndaxte du ñàkk ni déggoon ngeen fan yi benn événement bu ñu doon wax bu tudd le Bal du Sine. Ñi ko organisé woon nekk ñun ñi di association Fatick Ñoo Far, nekk association culturelle. Événement bi nag dafa nekkoon événement boo xam te ne dañ ko préparé woon, def ci lépp luñ ci waroon def, def suñu publicité télé, def suñu pub ci réseaux sociaux yi, def lépp. Jaar nañ ñëpp fépp fu ñu waroon a jaar pour événement bi am. Mais nag, vu ak contexte Covid bi nga xamante ne moo am Sénégal, événement bi dañ ko war a reporter. Ndaxte pour man Fatick yëpp kenn réeréwul mbir que ne Momo Dieng dafa waroon a ñëw le 23 juillet, muy suba. Mu nekk événement boo xam te ne dañ ko préparé woon, préparé ko ni ñuy préparé événement, def ci tamit lépp loo xam te ni boo amee événement loolu nga ci war a def. Def nañ suñu pub télé, boo xoolee télé bi TFM moo koy teg presque tous les soirs, moo koy teg. Defoon nañ tam ay publicité tam ci réseaux sociaux yi. Dem nañu tamit fépp fi nga xam te ne waroon nañ faa dem booy def événement, muy ci autorités yi, ku nekk yóbbante woon la courrier, toppoon nañ ko. Yaa ngi dégg, waroon ko def nag le 23 juillet au stade Massène Sène. Événement bi nag dafa am lu ci laxasu, mooy contexte Covid. Contexte Covid bi tax préfet bi nga xam te ne mooy bu Kaolack arrêté benn soirée waroon am foofu. Bii tam bu Fatick bi, bépp rassemblement bi waroon a am mënatul nekk ndax Covid bi. Moo tax nag dañu ñëwoon tey nag di waxtaan ak waa Fatick, di leen wax ne nag suñu coobare dafa nekkoon ñu bégalante, mooy Momo Dieng ñëw fii, ndaxte ku xam Fatick xam ne Fatick dëkku culture la. Nekk dëkku culture moo tax tey ñuy def événement bi, def ci promotion bu doy nii, ndaxte Dakar ku fay def événement da nga koy préparé, te Fatick boo xoolee ne dëkk boo xam te ne la Yandé Codou fi la nekkoon, Senghor fi la nekkoon, te Senghor li mu def ci culture kenn du ko notable. Moo tax bi ñuy def suñu événement cofuñu ko, ndaxte tey foo tourné Fatick loolu lañ lay wax, événement bi, événement bi. Jaam nag ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñu ngi ñëwaat nag di jàkkaarloo population bi, di leen wax ne bu ñu sañoon Momo Dieng day ñëw suba tëggal leen, ñu ànd bégee dëkk bi neex, te loolu rek mooy suñu suyee, te loolu moo nekkoon suñu bëgg-bëgg.
Comme te defoon nañu suñuy vidéo di publier chaque jour, àndandoo si ak yéen depuis lors, buñ demee tey ba annulé ko, yoon la aussi ñu toogaat waxtaan ak yéen. Lenn la woon rek pour bégal waa Fatick, def fi loo xamante ne nii du ma ne mësu fee am, waaye mu gën a neex rek. Comme te ci fête la ñu nekk, waroon fee andi ki nga xamante ne mooy Momo Dieng. Comme te dem nañ nag ba nga xamante ne événement bi amatul, loolu moo waral tey ñu toog rek pour waxtaan ak waa Fatick, waxtaan ak waa Sénégal, ndax yëf yi yemutoon Fatick rek, fépp la woon, Sénégal njaay ñëpp jotoon nañ ci événement bi. Mais comme nii la demee, la santé avant tout, dañ koy poussaat rek ba beneen date incha Allah. Merci beaucoup.
Mouvement Fatick Ñoo Far, ndaxte képp ku nekk ci réseaux sociaux yi fii dëkk Fatick, mbaa nga nekk ci Sénégal, mbaa nga nekk ci àdduna bi, yaa ngi koy gis. Fatick Ñoo Far, c'est un mouvement culturel boo xamante ni lépp luy wàllu culture ci Fatick ñun dañ ciy dox. Dañ ciy dox mooy jeunes yi, xam nga ku xam culture xam musique dafa metti, ndax dafa laaj xaalis. Gaa ñun amuñu moyens yu bëri, mais am nañ logistique. Léegi nag ñun loolu ñu am, logistique bi moo ñuy permettre des fois artiste bu ci nekk war a def clip, bu budget bi waree nekk 1 million, ñun ñu ne la na nga joxe lu mu dee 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 benn 200 000 francs rek, ñu ngi defal la sa vidéo clip, ba pare toppal la promotion bi, fexeel la ba utal la ay émission télé. Def nañ ko ak Pif Loda ci projet Love My System bi. Def nañ ko tamit ak Ngor Sarr, benn artiste bu dëkk Yoal Sand booy génn fii à Fatick. Def nañ ko. Fatick Ñoo Far daal dafa jóg pour jàppale artiste Fatick yi, te jóg tamit lépp nga xamante ni xam nga culture dafa metti, te pour man politiciens yi mënuñu def lépp, te mënuñu jël lépp jox leen ko. Moo tax ñun ñu dajaloo àndandoo nekk ay jeunes ne dañuy ñëw jàppale suñu moroom yi, ñu dimbalante, dimbalante ci xalaat, dimbalante ci doole. Moo tax tamit ci loolu dañ ciy woowaat waa dëkk bi, di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi fi di autorité te mën ñu jàppale.
Ndaxte ku xam vidéo xam ne dafa metti, ku xam culture xam ne dafa laaj ay dépenses, te artistes yi nekk Fatick soxla nañ ko, soxla nañ ko. Ndaxte boo gisee Dakar, artistes yi ñoo ngi foofu, am nañ ay studio, am nañ ay lépp, am nañ ay sono yu mag, mais fii amu fi.
Ba tax na muy autorité Fatick yi, muy préfet, ndax gis nañ contexte Covid bi fi nekk, lépp loo xam ne que mën nañ koo def pour jàppale leen, nous sommes à votre disposition. Parce que comme ni ko Pape Ndiaye ak Awa Ba waxee sànq, organisation boo xam ne que jàppale jeune Fatick yi, artiste Fatick yi ak képp ku nekk biir Fatick moo ko tax a jóg.
Waaw, ku xam concert xam ne concert yombul boo bëggee def concert bu baax, ndaxte dëkk bi Fatick ay nit yu baax ñoo fi nekk, ay nit yu bëgg seen bopp. Pour lu ñu war a def muy démarche, dem nañ ci ñoom. Dem ci ñoom bi mooy jaar fi nga war a jaar. Xam nga nit àdduna lépp looy dafa am foo war a jaar. Ku ci nekk dem nañ sa direction, ñu yóbbu fa courrier, def décharge que ne dafa yóbbu, déposé nañ fi lettre bi, parrainage bi. Ndaxte pour ñun dëkk bi moo ñu ñor, ñun Fatick moo ñu ñor, moo ñu ñor mooy lépp luy culture. Ndaxte dëkk mënoo ko wax sans culture, mënoo ko wax sans culture. Boo xoolee tey Youssou Ndour fi mu egg, ay Michael Jackson, tey mënoo wax Sénégal te doo wax culture, mënoo wax Fatick te doo wax culture. Moo tax ñun ñuy œuvre ci loolu. Vraiment demoon nañ ci ñoom, ku nekk dugal nañ fa lettre bi ñu fa war a dugal, mais vraiment ba fii ñu taxaw nii nii di wax ak yéen, amul kenn ku ci réagir, amul kenn ku ñu ci répondre. Woo nañ leen nag ay téléphone, yóbbante nañu, amoon nañ nag ñoo xamante ni promettre nañ ne dinañ ci jàpp, waaw. Mais nag ba fii nii nii ñuy wax ak yow, amul kenn koo xamante ni dugal na ci loxoom. Le bal du Sine ñoo ngi leen di xaar nag tamit, ñoo ngi leen di xaar ndax dépense yi métti na, te envisagé nañ ko def ko beneen yoon, te xam naa ci décembre lay doon bu soobee Yàlla, te lu ci mënti am dinañ ñëwaat fii communiquer ko.
Par rapport ak vente yi, prévente yi, parce que amoon nañu benn politique bu bees bu ñu andi woon, muy di ci doon dem ak suñuy partenaire Héritage Couture ak ñoom Naar Ñaan Family Business. Mu nekkoon lu cool loo xam ne ñu bëri ci dëkk bi bokkoon nañ ci engouement bi. Am na ñu ci jot a gagné, ñi ci jot ñu ci gagné woon yëpp looy yóbbu nañ ko et tout. Léegi nag li ñu jot a jaay, pour bañ a andi problème, dañuy rembourser waat ñëpp li nga xam ne ñoom lañ dugaloon. Ku ci nekk am nga suñu numéro, ñun aussi amoon nañu liste yi, dinañ ko listé waat, joxaat ku ci nekk li nga joxoon. Ba très prochainement bu ñu jàppaatee date, ñu communiquer ko, ànd kook waa Fatick yëpp, ànd kook ñëpp. Te day fàttali nit ñi nag que le 13 bii nii, Monica dafay représenter région de Fatick ci Miss Sénégal, muy la grande finale. Di ci woo ñëpp, na ko ñëpp jàppale, parce que membre Fatick ñoo far la, mais aussi dafa nekk digne digne doomu dëkk bi, di représenter dëkk bi. Merci beaucoup.
Atum 2021, seen site d'information Sine TV nekkee fii ci diwaanu Fatick indi leen lu bees tàkk, lépp lu jëm ci wàllu sport, culture, éducation, santé ba ci politique wala sax information. Sine TV am ci beneen taxawaay bu bees ci atum 2021 bi. Ñu leen di proposer ay vidéo yu mucc ayib yi nga xamante ne dafay topp lépp lu jëm ci wàllu actualité. Sine TV nekk fii ci diwaanu Fatick, toogal fi région bu Fatick ak Sénégal. Sine TV, jokkoo jàll.